Mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Tudd Abakara muy tuddal doomam, yaakaar naa ne ñu bari ñu ngi fi, ñuy nekk fii ci benn tali, waaye nag dañoo toog ak sunu papa boo xam te nii muy père Koundoul. Ah père, nga xam ne gars yi bari dañuy yàkkamti waxtaanam. Papa, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di ziare, di leen sant, di leen gërëm. Yéen ay doom yu baax ngeen, ñu gore te am ngeen yëg yëg bi ngeen ma yëg. Kon fu ngeen ma mën a fekk rek da ngeen may moom ak nu mu mënti demee. Dama feebar nag, mais du ma tere wax ak yéen quoi. Merci beaucoup.
Tey ñu fekk la fi nga xam ne moom moo di benn tali, Aba di tudd doomam, sa diggante ak Abakara.
Gor la, am na yëg-yëgu doomu aadama, te man bàyyi la ma teg muy cër bu mu ma jox, ma jël doom di ko ko xoolee, mu am yar, am ak taalibe. Mënuma ñàkk ñëw bésam. Aba toll na ma foo xam ne ñii ma yore nii tey tolluwuñu foofu ak man. Barke Cheikh Ahmed Tidiane. Aba feebar na boobu, relation bi sax demewul noonu quoi. Père, ndax maay entraîneur Ada Fass, muy xaritu Ada Fass, muy yëg ma man, am yëg-yëg bu rëy bu mu ma jox. Ne ma: "Père, yow yaay suñu papa." Ma ne ko nangul naa leen ko. Bi mu yëgee ne dama feebar, Aba bi may dem hôpital mu daw dab ma, fekk mu nekkoon ci benn chantier bu mu doon liggéey, mu daw dab ma, ñëw na ma: "Père, lan la?" Ma ne ko dama feebar, hôpital Cité wala jëm. Aba lépp luy ordonnance ak lépp luy paas, Aba moo ma ko daan jox. Am na ñu ma gën a jege, am na ñoo xam ne maanaam yore. Di gërëm suma doom muy Amadou Koundoul ak samay jarbaat, te bi ma feebaree ñoom ñoo taxaw, may seen papa di seen nijaay, ñu bëgg ma loolu. Man nag damay doomu Ngiij. Bien vrai que Dakar laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee, mais suma cosaan Ngiij la, muy Jolof.
Ngi Jolof.
Man Koundoul laa sant, te Koundoul bi dafa am lu mu ëmb lu bëree bëri.
Lu mu ëmb Koundoul?
Xam-xam bu rëy, xam-xam bu sell. Sell gi mooy lan? Képp ku jël salatul fatiha xamal na rëcc nga, te Yàlla boole na ma ci. Moo tax su may wax du ma ko caaxaan. Munoo nekk xarit boo wax naka su dul noonu ma di ci ànd ak yow, man gëwuma loolu. Kon Aba, damay ñaan Yàlla teew bi nga xam ne teew naa ko ci ngénteem, mu ñëw na ma: "Papa, booy ñëw sama ngénte dama bëgg nga ànd ak Baye Niass muy sama doom bii." Bu Adama san bëree, kii mooy ñaanal Adama, kii moo bëgg aada, te moo tax ma téye aada. Kon duma def lu dul sant ko, gërëm ko. Aba, barke bi ko Yàlla jox, ya seede Yàlla, Yàlla na am lu raw barke bi mu am, xëpp ko doomam ji nga xam ne moom laa fekke. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ada, ñu dégg ne combat mag Lac de Guiers taxaw na, dégg nga ko, yëg nga ko wala yëgoo?
Xaw ma ci dara.
Ah père.
Barke Cheikhul Khadim.
Combat mag Lac de Guiers nga ne yëgoo ko?
Xaw ma ci dara. Man nee naa la du ma nit kuy fenn. Moi, je suis un homme véridique. Du lu mu ñëw wax ma kon du ma ko laaj.
Waaw, ah mais c'est vrai, bi ñuy dox ak moom ak Lac de Guiers sax war na ñëw wax la.
Mais moom la rek. Man fa ma toog maa nga fa toog. Bu amee cër bu ma jox, Na ñëw ba ci man na ma père ah astafurlah, wax na ma ne am na combat diggante moom ak Lac de Guiers.
Wax na la ko.
Wax na ma ko. Dama juum ci kaddu gi ma wax ne waxuma dara. Wax na ma ko. Mais wax day ànd ak jëf.
Waaw.
Lu àndul ak jëf amuluma njëriñ.
Waaw, dégg nga, wax day ànd ak jëf.
Waaw, lu amul.
Événement bi tamit yëg nga ko.
Yëg naa ko. Mais dama ne lu àndul ak jëf man du ma ci bokk.
Amul solo, wax
La ma daan muñ, mu ne duma ko muñ.
Déedéet. Léegi mbër mu mag nga yor.
Barke Ku deful la la war, ma xam li ma war, téye ko, maa ko moom.
Waaw.
Sama baatin amul kenn ku ma ko jox, borom bee ma ko jox. Te ku ma téye nga am ndam. Duma ko bàkkoo.
Mais père, Lac de Guiers la jël le ghetto.
Oh, nit la rek.
Le ghetto.
Nit la rek. Fass ghetto la. Comme ñaari ghetto daje.
Le penseur de Waalo.
Le feinteur de Fass.
Ah père, dégg na de. Le boxeur de Waalo nga am le feinteur de Fass.
Waaw, loolu lay demee.
Mais père, Lac de Guiers, Lac de Guiers mi ci gars yi mënul dara.
Yàlla mën na ci dara.
Ah.
Barke Cheikh Fall.
Lac de Guiers ndaanaan la de, père.
Yàlla mën na ci dara.
Lu mot loo mënul dara.
Loolu waxuñu ko. Dama ne la Yàlla mën na ci dara. Te ku ko neex la koy jox.
Waaw.
Ni mu ko ko joxee moom ba nga ne kenn mënul ci moom dara, wedd naa loolu.
Waaw.
Yàlla joxe.
Waaw.
Mën na ko ko xañ ëllëg.
Waaw.
Jox ko xale bi.
Waaw.
Xale bi mën na ko ñàkk. Ci suñu borom quoi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Mais waajtaay boobu ak préparation boobu dina wuute yeneen ak préparation yi, ndax Lac de Guiers du n'importe qui.
Lu ma fekkewul, jëfaguma ko, duma ci mën a ŋaang.
Père, jëf bi mooy lan? Day jël avance duñ la.
Jox la jox.
Wala lan la?
Ku bëri xam-xam nga. Dootuma dawal mukk mbër ci Yàlla naa dee. Soo amul yëg-yëg bi nga xam ne moom nga ma war a yëg, ma toog fa ma toog jàpp suma njàmm. Lamba jaral tuma dara. Parce que lu tax jaral tuma dara, dama bëre ba bàyyi bëre. Suma xel dem na ci suma xarit Pape Balde.
Ndeysaan.
Magu Jules Balde.
Waaw, papa.
Suma xarit la.
Papa Balde.
Fa mu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla xare aljanna. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy njaboot bi, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Mais dootuma dawal benn mbër ci Mali foro.
Mës nga lekk kese Ada Fass?
Loolu póotam biir néeg la. Parce que bu nekkee bu amul ak yëpp, nit ki da nga koy suturaal. Te toll naag moom foo xam ne, toll naag moom foo xam ne dërëmam yëngaluma, parce que laal naa dërëmi dërëm. Boobu juddoogul. Kon duma ci wax dara, póotam biir la. Bu ñu toogee ci suñu biir, ñun mën nañoo waxtaan ci suñu biir.
Maanaam yow sa yëg-yëg bi ñu la war a yëg, gëdd bi ñu la war a jox, joxuñu àllarba gi nga xam ne yow tey yaa ko def ci moom.
Joxaguñ la ko.
Moom moo matewul. Moo matewul.
Moo matewul.
Fils, yéen a ngi may laaj loo xam ne bëgguma ci dugg. Waxoon naa leen ngénte laa ñëw. Les problèmes mu Ada Fass kooku après la. Mais ngénte li nga xam ne moom laa ñëw, ki ma fekk si, damay ñaan Yàlla mu fekke njëriñu doomam. Lii mu am ci ngénteem ba ñëpp fekk si ko, Yàlla nañu fekk si ay doomam. Yàlla dara jël ay doomam. Man loolu laa ñëwee, mais du problème mu Ada Fass quoi. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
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 Day bañ fii xat quoi après. Day bañ fii xat quoi. Ok, waaw. Lii la ñuy jël rek dem.
Wàccal kii nga tuuti waaw.
Jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jërë ngeen jëf jooju, yal na ko tedd ki wéral baat yi te lépp ànd ak tawfeex ci kattanu ko tedd gi. Yal na Yàlla sàmm ak bu ko defee rek ñu gën a teewlu sunu mbokk yi. Ñu moom sama mbokk leen ba ma leen wax sañ naa ko. Bu ko defee ndaam fii dafa xat te dafa xaw a tàng, dañu ñuy gën a may espace rek vie bi ñële am ko, ndax ñoom it ci bis bi lañ bokk. Bu ko defee kilifa gi def li muy def. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tuut tànk bi tuddee nañ ko Ahmadou Bamba Kara Seck. Ahmadou Bamba Kara Seck. Bu ñu nee Ahmadou, suñ xel dem ci ndañ dëpp gi wekk wala gi toxorom ba man gi góor ga sembal Fuuta gàgganti gànnaar tuubloo buur si ndam la mbaaxam xotti Màggal Tuubaa tasaare daara yi. Waaye bu ñu nee Kara, suñu xel dem ci kan? Cheikh Ahmad Ibnu Ousmane Al Kara Sid Noreyni, le guide de la révolution pacifique, borom alxadimiya, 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 ki nga xamante ni mooy sët ci kan? Cheikh Ibrahima Fati Thierno, mi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kat bu dee as ndono ci moom la ko defoon. Waaye nag buñ ci toftalee kan? Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom wàcc na, ndax Ahmadou ma woon di yow la waxoon te ñu Muhammad bi. Waaye nag ñu ngi ziar ki nga xamante ni tey jotaay gii bu toogee day Ahmadou ba noppi, waaye di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.